Rëy ci lislaam, di xew-xew bu am solo boo xam ni mën na maa wax ni ci murid yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon, bàyyee na leen sa jamono joojee naqaru xol boo xam ne dara selalu ko lu may ba ñu delloo fa moom. Sëriñ Moussa Ka da ko misaal ci wax ni àdduna keroog mi ngi mel ne ab burma. Cheikh Mouhamad Abdallah al Alami gis nga dafa wax ne: walakinani lam ulfi illahu mayitan bihi xasana al ahyaau ahlal maqaabiri. Moom laa gis muy jëmm joo xam ne bi mu demee yowmal qiyaama dem barsax, àdduna sépp dañoo maase ñeewaa barsax ngir gan googu mu am. Ndax Sëriñ Tuubaa fu mu nekk rek foofee aljana la ci ñamu nekkal. Cheikh Sidiya Baba, Cheikh Sidiya dana wax ne: maa darra ardan us'idat bi jiwaarihi an laa yakuna rabiuha asxaaha. Suuf su ne rek doonte taw lu mu bekkoor bekkoor, suuf ya ko wër yëpp danañ ko ñee ngir jëmm ja mooy jëmmi xéewal bu fees dell ak leeru Yàlla, nga xam ne ñu dell ak ñooñee di bépp seen xol di féex ngir dañuy nekk ci aljana. Bis bii nag kon bis bu rëy la bu mat di fàttaliku, yu bare bare xew ci. Waaye ngir njëkkante waxtaan muy waxtu bi, dañ maa waxoon ne naa waxtaan ci njàngaleem sëriñ bi. Jamono jii ñu toll, nit ñëpp dañu wax ne nañ dellu ci njàngaleem sëriñ bi. Kenn ku ne di ko wax, war nañ cee dellu. Waaye nag njàngale moom yi ñu war a dellu lañ ma gëstuloo mooy lan ci lu gàtt. Loolu nag tomb la boo xam ni tomb xam-xam la, tomb am solo itam bu mat di gëstu la itam, bu mat di yittewoo la. Ndax Sëriñ Tuubaa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne moo ko digal muy jàngale. Dafa wax ne: amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal ne ko na nga jàngal murid yi nga àndal. Murid ci gàttal rek mooy képp koo xam ne yaa ngi suuf yoon Yàlla ak foo mën a bokk, ab murid nga. Murid yooyee nag la ko yónnee wax ne na nga leen jàngal ak képp koo xam ne nangu na sag laabire itam nga laabire ko ngir Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa dañu woon di nu laabire, daana wax sax ne laabire lii ma leen di laabire, lii ma leen di jàngal, maa ngi koy def ànd ko xol bu fees dell ak cofeel ak bëgg bëgg bu ma bëgg, bu ma leen bëgg ak ñeewante leen, moo tax ma leen di laabire ak di leen jàngal lii ma leen di jàngal ci diine. Mooy li mu wax ne: haakum nasihatan min al muhibbi wajjahtuha lakum li ajli al hubb. Wax na itam ne: yaa ayyuha al ixwaanu haakum nafan bi gayri durrin jalaban wa dafan. Mooy lii ma leen di indil lépp njariñ la te dara lor nekku ci. Te itam maa ngi leen koy jox ci xol bu fees dell ak bëgg ak cofeel bu ma am ci yéen ak ñeewante. Njàngale moomu nag, bu fekkee ne dañ ko bëgg a gëstu, jàpp ma ne am na lu ci gën a wér mbindum sëriñ bi ci boppam. Mbir boo koy gëstu, ka ko jëmmal kookee la mu bindal boppam, yaakaar naa loolu mooy li gën a wér ci delluwaay. Kon ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa lañu dugg xool lan mooy njàngaleem sëriñ bi. Bi ñu gëstoo nag def ci yitte, lañu gis mooy ni Sëriñ Tuubaa lenn la doon jàngale, mooy lislaam. Lislaam la doon jàngale. Wax na ne: yaa saa'ili an ayyi diinin yustafa inda ilahi haaka diin al Mustafa, ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna la diinu dil malaahi. Mooy yow mi xënte woo am diine ju wér joo jàpp, xamal ne diine yi bari na, waaye islaam rek mooy diine fa Yàlla, moom la Yàlla noonu muy diine, mooy ji wér. Id Benn téere la am muy alquran, sunna si yonent bi muy xadis yonent bi da koy leeral moom téere boobee. Waaye am na ci jullit ñi ñoo xam ne nanguwuñ sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nanguwuñ xadis yonent bi, lan lañ nangu? Alquran. Ñu leen tudde ay quran yi. Ñooñu kuréel la bu yàgg ci nit ñi islam ba léegi ñu ngi fi mu ne nii nag xëy na am nañ doole. Léegi loolu nag dana ko jar murid ñu laaj jan islam lanu sëñ bi tànn, islam bi yem rek ci alquran wala di ci boole xadis yonent bi. Loolu sëñ bi leeral na ko ba mu leer nañ. Wax na ne ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu kulla wal qalbu xaashia. Wax ne itam duumu ala sunnati wal ijmaai ba'da kitaabillahi bi ijtimaai. Mooy wax na itam ne banaytu taati bi ittibaa bi dikri wal xadiisi wal ijmaai. Mooy wax na ne man diine ji ma tànn mooy di sukkandiku ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu beneen jafe-jafe day am, mooy alquran ak sunna moom la ñu bari ci jullit ñi woote woo. Alquran ak sunna itam bu ñu seetloo mooy jàngale diine lislaam, waaye diine lislaam jooju ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy wàllu pas-pas ak wàllu ngëm. Xaaj bu ñaareel bi mooy yi ñu jëf ci say cër, yi ngay jëf ci say cër mooy xeeti jaamu yàlla yi ak jëflante ak mbindeef yi. Xaaj ñetteel bi mooy sa diggante ak sa borom, muy wàllu ihsaan, muy tasawuf. Sëñ Tuubaa xam ngeen ne ci jullit ñi am na ñoo xam ne dañoo tànn tawhiid ak fiqh mooy imaan islam, bàyyi ihsaan muy tasawuf. Am na ñoo xam ne dañoo tànn tasawuf bàyyi tawhiid. Am na ñoo xam ne fiqh lañ gën a di fullaal ci yeneen lu mel ne tawhiid wala tasawuf. Foofu itam lu murid dañ laaj lan la sëñ bi tànn ci ñetti xaaji diine yooyu nga xam ne diine génn foofu. Sëñ bi leeral na wax ne ad'u ila llahi bi tawxiid wa ma nahaytu anhu min mahi. Mooy man damay woote jëm ci tawxiid, kon tawxiid ci sama mbir la bokk. Waxaat itam ne lillahi ad'u bi tafaqquhi ila ghayri li ghayrihi wa kullin qabila. Mooy damay woote jëm ci fiqh, mooy jaamu yàlla yi jëm ci cër yi, loolu ci sama mbir la bokk. Waaye wax na itam lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimi axlaaqi wa huwa samia. Mooy damay woote itam jëmee ci tasawuf, ndax loolu ci lislaam la bokk te ci sama mbir la bokk. Kon gis nañu ñetti xaaj yooyu yëpp sëñ bi daa jël loolu lépp. Bañ ko laajee sax tariqa murid ci lan lañ ko tabax, dafa wax ne usul tariqati al iman bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Mooy iman lañ tabaxee yoonu murid ju joo xam ni xam-xamu tawxiid moo ko jàngale, tabaxee ko itam islam yoo xam ne xam-xamu fiqh moo ko jàngale, tabaxee ko itam ihsaan boo xam ne xam-xamu tasawuf moo ko jàngale. Kon ñetti xaaj yooyu yëpp sëñ bi da ko jël mu bokk ci, mu doon loo xam ne moom doon jàngale, wooteem lépp génn ñetti xaaj yooyu. Waaye itam foofu beneen jafe-jafe day am, mooy boo duggee ci tawxiid ci misaal, tawxiid ay ngir yu bari ñoo fa nekk. Xam ngeen ni am na ci biir tawxiid ñu ñuy tuddee al ashaira, am na ñu tuddee al maturidiya, am na ñu tuddee al mu'tazila, am na ñu tuddee al murji'a, am na ñu tuddee al xasawiya wala al karamiya, am na ci jamono ñu tuddee al bahaiya ak qadiyaaniya. Yooyu yëpp ay kuréelu tawxiid. Ci biir tawxiid sax gis nañ ci ay kuréel yoo xam ne politique moo ko jur, comme chia ak lu mel ne xawaarij ak lu mel ne wahabiya masala. Kon tawxiid dafa yaatu, ay pàcc yu bari la. Foofu dinañ laaj lan la sëñ bi jàngale ci tawxiid, lan la ñu tànnal.
Layth ibnu Saad yoroon ngirum boppam ca Misra Égypte. Isxaaq ibnu Rahawayh moom it yoroon ngirum boppam ca Naysaabuur. Abu Thawr ak Ibnu Jarir at-Tabari kenn ku ne yoroon sa ngirum bopp ca Bagdad. Bokkut ak ngir yi nga xam ne moo siiw fi ne moo fi des fi mu ne nii, muy juróom-ñett yi ngir yi nga xam ne ba léegi seen i téere ngi fi am ñu leen topp, mel ne Abu Hanifa Nu'man muy ngirum al-Hanafiya, ak ngirum imaamu Malik muy al-Malikiya, ngirum imaamu Shafii muy Muhammad ibn Idris Shafii moo ko sos ngir moom, ak Ahmad ibn Hanbal ngiram muy Hanbaliya, ak ngirum Daawud ibn Ali Zahiri muy al-Zahiriya, ak ngirum Zayd ibn Ali ibn Zayd, Zayd ibn Ali Zayd al-Abidina doomi al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, xam nga ngirum boobu la yor moom ñu wax az-Zaydiya, ñu bari ñenn ci siyan yi nekk ci moom. Ak Ibaadiya masalan moom ngirum boppam la ku ñu wax Abdullah ibn Ibad at-Tamimi sos ko. Xeet ngir yi ñu ak imaamiya muy Jaafariya muy ngirum siyan yi ëpp siyan ngir yi nekk. Kon juróom-ñetti ngir yi des ni bokkut ak lu mat yeneen juróom-ñett wala lu ëpp, muy fukk ngir ñett yoo xam ne lépp ay ngir fiq la ci wàllu islam ak jaamu yàlla yi ñu koy jëfandikoo. Foofu faw nu laaj lan la ci sëñ bi tànnal. Foofu sëñ bi tànnal nañu ne yéen murid yi ma alaykum bil malikiyya fa innaha mutahharatun munawwara. Dénk naa leen ngeen mooy ci ngirum imaamu Malik mu imaamu daal hijra, moo dëkkoon Madina. Kenn rek moo ko mag ci borom ngir yi mooy Abu Hanifa Nu'man, ñi ci des ñëpp mooy seen ndax mooy sëriñu Saafi'i, Saafi'i di sëriñu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal di sëriñu imam Buxaari. Kon kooku lañu sëñ bi tànnal. Wax na itam ci benn bërëb wa min tafaqquhil imaami Maalik tafaqquhan yamna'u min maharim. Kon loolu mooy wàllu ñaareel xaaju lislaam bi. Ñetteel bi muy tasawuf. Tasawuf xam ngeen ne ay masaarib la, ay naanuwaay la yu bokkut, ay doxin la yoo xam ne bokkuñu. Mënees su wax ne ay ngir ci am, ndax tarixa yi ñi nga xam ne ñoo xam tasawuf dëgg-dëgg boo ko toppee ba ci biir lenn la, lenn la sëriñ bay wuute ak na muy yare taalibe yi mu àndal.
Ko fay
Bu ko defee nag ay masaarib la mooy ay doxin.
dama ko ba tey.
Am na ci mashrab boo xam ni ñaari mashrab yi ci gën a siiw mooy li ñuy wax tariqu shukri ak tariqul mujahada.
Waaye ñoom dañ koy dafa baax.
Tariqu shukri mooy dox ci sant yàlla ak sa xol nga aj ko ci yàlla, dund gëm yàlla ak feesal dell sa xol ci ubudiya, mooy dund ak njaam sa diggante sa borom, di doxe ak lot ak tële ci lépp, lépp nga delloo ko ci yàlla, mooy bànneex yi àdduna yi, te itam doo sonn ci yenn jaam yàlla.
Waxoon naa ko jàll, nee naa ko ba dina waxut de. Lampe moo baax.
Loolu aw doxin la ci tasawuf. Waaye am na itam mujaahada, mooy dox yaram, mooy di woor te doo noppalu, di julli te doo noppi, fanaane naafila ak di saxoo xëlwa, doo génn waxtu ne sa yaram yi nga di ko faat ngir rey sa bakkan, ngir sa ruu mën a dund.
Déglu leen ko.
Loolu aw yoon la ci tasawuf, am mashrab. Yoon bu njëkk bi ma ñu wax ne tariqu shukr, ki ci gën a miin mu jëmmal ko mooy Abul Hasan As-Saadili, imaam Abul Hasan As-Saadili, ñoom ci doxin woo la ñu dox.
Dañuy xaar sa taal lamp.
Waaye yoonu ñaareel ma ne wax ne imaam Ghazali moo ko gën a jëmmal. Kon ci gàttal li ma wax mooy xeeti naanuwaay yi ci tasawuf bi, foofu yi dañuy laaj sëñ bi lan lañ ci tànnal.
Tax ma bëggoon taal
Waaye bu ñu seetloo dañu gis ne sëñ bi daa boole xeeti naanuwaay yépp yi ci tasawuf.
lamp bi bëggoon taal fi mu toll bàyyi ma taal
Loolu ma ko déggee ci lenn ci waxam di wax ne qultu fa fasli shukru an jihaad, ak feneen ko wax ne jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai rida.
ko taxam ko.
Baat yi dañ ci génne dafa boole tariqu shukr ak tariqu jihaad wa mujahadati nafs.
Xam nga lumière bi si boppam moo baax.
Loolu it dalaa tudd udiimu shukrallahi li ñaan xam nga sëñ bi ci sant lay dox. Sëñ Tuubaa boo jëlee wàllu sant bi da nga yaakaar ne sant dong moo doon mbiram. Anam bu ne sant na yàlla, làkk yëpp lay wax ne sant na ci yàlla. Wax na sax ba wax ne maanaam ci wolof ak tubaab bi nga xam ne mosu leen wax benn baat. Gis nga day wax ne rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu, jërëjëf woo merci. Yëmu ci loolu, wut na sax bis boo xam ne sant yàlla kese moo ko tax a jóg. Loolu amul ci àdduna, mos am ci àdduna. Mooy bis boo xam ne dañ fay ne di sant yàlla, di ko sant yàlla moom sëñ bi moom. Kon sëñ bi ci sant yàlla ma ne mashrab boobu da cee naan ba man bi da ci dox. Waaye jihaad yi boo ci ñëwee jihaad ak bakkan da ngay yaakaar loolu rek ci la sëñ bi dox.
Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni li sëñ bi si wax kaana yatruku layaali wal ayyaam, daanaa lu ëpp ay lu xaw a jege weer te dara du dugg ci gémmiñ, dëkkee koor, mësta dog koor lu mel bis yi nga xam ne dafa xaraam du ko woor, lekk waxi nopp danaa digal sax murid yi wala taj'alul juu'a ta'aamakum abad. Loolu ndigal loolu daay wax ne lu naqari jëfe la. Wala taj'alul juu'a ta'aamakum, kenn mënu koo jëfe. Alaykum bil juu'a inna al juu'a yuhaddibukum mu neex na ko sëñ bi wax. Loolu ndigal la yoo xam ne sëñ bi jox na. Kon ci wàll yooyu yëpp boo gisee sëñ bi da ciy dox ñaar yëpp, masaalik yi ak tasawuf yëpp. Bu ma bëggoon a guddali, dinaa la indi bayit yoo xam ne jëmmal xeeti ñaan waay ak tasawuf, mooy li mu wax ci masaalik: wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wa lam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al anwaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min fawqiha illa malih wa yataxuha alkarimu wallahimu walbarru walaasi wa tastajimu wa kassamaai wa ka qatri lmaai fi dilli wa saqi bila istisnaai wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw laa fa du daawa ala almaaruf. Bayit yi ma jàng nii, xeeti ñaan waaye ci tasawuf yëpp mi ngi ci biir bayit. Tariqu shukr man na ko cee ballu, tariqu mujaahada man na ko cee ballu, ak yeneen ñaan waay itam. Sëñ Moustapha Diop ñi nga xam ne dañoo jagoo gëstu tasawuf, ñoom danañ xam loolu ñu wax foofu. Waaye itam ñu bàyyi xel ne sëñ bi ci tasawuf royu ci kenn, royu ci kenn itam. Tariqa boppam la yor. Tariqa nag bu ñu waxee ci tasawuf, baatu tariqa bi ñu wax ci tasawuf mooy wirdul xaas mutalaqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wird boo xam ne wala dikr boo xam ne yonente bi moo ko jox ab jaamu Yàlla ne ko nga yar ci sa gaañ. Sëñ Tuubaa nag Yàlla ci boppam moo ko jox wird boo xam ne dafa wax ne minal maaxuus minallaahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi da ko indi rek, waaye Yàlla ko jox ne ko nga jëfandikoo ko te di ko jox sa gaañ ñëpp. Kon loolu tarixa boobu lay firndeel. Gis ngeen Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne daa àggoon na ci di gis yonente bi alayhi salaatu wa salaam, yonente bi di leen digal ñuy def, di leen tërbiya. Cheikh Ahmed Tidiane am na tarixa boobu, waaye Cheikh Sidi Muxtaar kenn ko tuddal tarixa parce que ndax amul wird xaas mutalaqan min Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ bi ci tasawuf dañuy gis ne bàyyiwul ak kenn, masaal yi yëpp lay jëfandikoo, waaye nag boppam la royloo ci tasawuf, nga xam amul lenn muy jéggaani feneen. Foofu it beneen jafe-jafe day am, mooy ci biir ñetti xaaj yi ma wax, boo ci duggee day amaat yeneen yu wuute. Parce que ci tawxiid da ngay gis ne sëñ bi am na lu mu ca jël ci asaayira yi, waaye am na lu mu leen bàyyee, mooy coow li ilmu kalaam loolu nga xam ne du gàtt, loolu sëñ bi dugg ci. Boo gisee ci Mawaahibul Quddus indi na lay yi wane am suñu borom tabaaraka wa taala, waaye xóotul ci coow li nga xam ne moo nekk ci ilmu kalaam. Ilmu kalaam boo demee seen téere yi, ulama kalaam yi, ay téere yu jeex lay doon yoo xam ne seen wax du jeex, coow loo xam ne werante boo xam ne boo gisee da gis ne sëñ bi dafa ne ñukk lool ci biir tawhiid. Ci biir fiqh itam day gis ne ci Maalik, ngiru Maalik day amat ay wuute, waaye lu ci nekk sëñ bi dana ci tànn lenn di ko def, wala mu digal ko ne dee leen def nangam, bàyyeewul ñu dem ak seen bopp. Naa joxe misaal ndax ñu suñu indi misaal yu bari, benn misaal laa ci joxe. Masalan bu ñuy julli dañuy wàcce suñu loxo, te loolu jamono jii nii ngir yi fi am, ngir yi ahlu sunna yëpp, muy ñetti ngir yëpp dañuy yëkkati seen loxo. Ci Maalik nag li gën a wér mooy wàcce sa loxo, donte ci biir ngiru Maalik sax am nañu saxal ne yëkkati sa loxo moom la moo ci gën a wér, waaye ñoom ñu néew lañ. Waaye li ma wax rek ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu tànn, Sëñ Tuubaa ku Yàlla waajal inaaya bi moo ko topp, doon koo xam ne jëf ci jëf yi boppam, lépp lu mu digal day fekk ñu ndigal suñu borom tabaaraka wa taala, daa'iyan ilallaahi bi iznihi la woon. Moo tax lu mu tànn da ngay gis ne boo gëstoo da ngay gis ne loolee mooy li gën a wér. Loolu dinaa ko wax lu bare bare. Ci misaal sax bii nii, boo seetloo ngir yi fi amoon te amatul, boole ko ngir yi fi ne, da ngay gis ne ñi def sax ñoo ëpp fi ne ci ngir yi. Ci misaal bu dee.
Amul lu ko gën a wér, lu ko gën a dëppoo ak sunna Yonent bi alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam danaa def lenn ba mu yàgg mu digle leneen. Danaa am mooy danaa am xadis yoo xam ne am ko nas. Ci misaal, jullit ñi ci seen njëlbeen Baytul Muqaddas lañu doon jublu bu ñuy julli. Mujj gi mu ne leen leen jublu Kaaba. Njëlbeenu lislaam, yonent bi danaa wax ne bu leen bind sama xadis. Mujj gi mu ne dee leen bind xadis bi. Soo gisul woon ndigal lu mujj da ngay yaakaar ne xadis dañuy aaye ko bind. Loolu yi nag la sax bu demee. Yonent bi xëy na mas daana ko def, waaye lu mujj def Imaamu Maalik roy ko ci ak ahlu Madina mooy sax boobu. Kon loolu misaal la ci biir fiqh loo xam ne sëñ bi dana ko tànnal yu bare bare ci biir fiqh noonu la ko jëlee. Bu dee ci tasawuf it, lu mel ne la ci am na lu mu ci jël, waaye am na loo xam ne dañ koy tudde tasawuf mu bàyyi leen. Ci misaal, dañuy tuddee ak tasawuf al falsafi, mooy tasawuf boo xam ne day xóot ci wax wàllu ruux ak aalamul arwaax, aalamul al maftuuxiin. Ñooñu di ci wax, di ci xóotal wax yoo xam ne yow kenn mënu ko vérifier. Wax yu mel noonu boo gisee sëñ bi xóotu ci, moom daa jàpp ne yoon wi rek la ngay fas ne boo àggee loolu mu bàyyee ko ak yow saa nga àggee xam. Kon loolu ci gàttal ci xeeti ci diine lislaam, bu fekkee ne li ma wax leer na, dinañ gis ne lenn lu ci nekk am na lu ñu ci sëñ ba tànnal, loolee la jàngale, loolee la ciy jàngale suñu bàyyi. Ci yeneen xaaj yi am ci lislaam yëpp itam, boo duggee noonu, ci misaal, bu ñu jël wàllu xam-xam, wàllu xam-xam sëñ bi am na ci gox yi, am na ci lu mu ci jàngale. Da ngay gis ne ci njëlbeen sëñ bi digle na ñu yittewoo xam-xam. Wax na ne fa saari'u lil ilmi ajmain, na ngeen daw yéen ñëpp wuti xam-xam. Waaye nag dara wax ne xam-xam bi ngay wut, na nga wut li wajhi dil jalaali qaasidina, na Yàlla tax, na Yàlla tax. Naafi'uhu alladi fata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama. Mooy li ngay jàng na Yàlla tax, na nga ko jàng ngir Yàlla, bul ko jàng ngir nëbboo ko àdduna ak ngir wute ko àdduna ak ngir wute ko daraja ak ngir wute ko ak ciwte, waaye na nga ko jàng ngir Yàlla. Na nga jàngale itam boo amee xam-xam ngir Yàlla. Wax na sax ne kii jàng am na ñeent yu mu war a fas ci xolam, yéene ko ci jàng. Mooy li wax ne awwaluhaa al-xuruuju min dalaali, wa saani naf'ul xalqi bil jalaali, thalithuhaa al-ihyaa'u lil uluumi, wa raabi'uhaa al-amalu bil ma'luum. Ba ci njëkk mooy na nga yéene génn ci réer. Ñaareel bi na ci yéene jariñ mbindeef yi soo xamee ba noppi. Ñetteel bi nga yéene dundal xam-xam. Ñeenteel bi na nga yéene li nga xam nga jëfe. Sëñ Tuubaa daa soññe ci jàng xeeti xam-xam yépp, ndax daa wax ne haadaa wa xayru min iyaadati al-uquul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqli wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi. Bépp xam-xam bu am njariñ, ginnaaw boo xamee sa diine, mën nga ko wuti. Kon booyal na ci wuti xeeti xam-xam yépp. Waaye itam danaa wax itam li nga xam na nga ko jëfe. Parce que ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg a tënk suñu bopp ci jàngale sëñ bi, suñu ñoo jàng ne ko fa jub, faaw li nga xam ne ci jéem ko jëfe. Ndax sëñ bi wax ne wa man xawaa ilman wa laysa ya'malu bihi fa innahu himaarun yaxmilu. Danaa wax itam ne boo xamee ba noppi, na nga kawe ci sa xam-xam. Mooy luñ la laaj te nga mën te nga xam lu wér loo ca mën a wax, na nga ko wax ngir Yàlla. Wa kawnuhu bi ilmihi saxiya wa an yakuna aamilan wafiya, fa kullu man baxila bil ilmi fala budda lahu min ibtilaa'in mumkina. Képp koo xam yaa ngi nay ci xam-xam, faw Yàlla natt la ci àdduna. Loolu Sëñ Tuubaa. Kon loolu yi mooy ci njàngale Sëñ Tuubaa ci xam-xam, mooy na ko wuti te na Yàlla tax, te itam li nga xam ne mooy jëfe te nag ci kawe di ko xam ne waat ngir Yàlla. Bu dee ci wàllu jëfe xam-xam, parce que jaamu Yàlla, jaamu Yàlla itam am na lu sëñ bi jàngale. La ci njëkk mooy sëñ bi daa bëgg yow murid bi wala jullit bi, li ngay def ci lu baax, na nga ko teg, na nga ko lal ci kaw ragal Yàlla. Laazim ibadatan, laazim ibadatal ilahi bi tuqaa ila al wafaati wal naru minhu wafa. Ba keroog ngay faatu, diir nga nekk ci kaw suuf, li ngay def ci jaamu Yàlla na lal ci kaw ragal Yàlla. Danaa wax itam bokk na ci jàngale sëñ bi ci wàllu Dana wax sax ne is kullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu mithlu habaa'in munthira. Li waa ji jëf lu mu bari bari ci jaamu Yàlla te tegul ci xam, moom pënd bu ñu wesaare ci mooy Yàlla du soxla, ndax day bari ay sikk. Kon jaamu Yàlla, njàngale sëñ bi ci loolu mooy na njëkkee woo xënte woo farata yi te di ko teg ci xam. Daana wax itam ne boo defee farata yi ba noppi, xeeti jaamu Yàlla yi ngay def la ci gën mooy li nga xam ne njariñ da la jéggi dem ci keneen. Wa afdalul amal ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad an jahli di jahli wa qubhin yanfa wa kulli ma lil rashadi yanfa. Mel da ko misaal ci xam-xam boo xam ne da nga koy jàngale ngir Yàlla, nit xamee ci diggam ak boromam ba mën a jaamu Yàlla, muy li nga xam ne moo tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Xam ngeen doomu aadama Yàlla leen sàkk ngir ñu di ko jaamu ci kaw suuf. Ku ne kenn ci nga gën a jege sa borom, gën ko jege ci gën koo xam, gën koo jaamu, kookee mu defal la loo ko mën a fay. Kon sëñ bi wax ne la ci ëpp solo kon mooy jëf yu mel noonu yoo xam ne dañuy jéggi moom njariñ bi dem ci keneen, yeneen doomu aadama. La ci topp ci xeet jëf yi mooy wa maa yusaffi qalb wa huwa maa udhimmilu wa in kullila. Mooy la ci topp ci xeet jëf yi jaamu Yàlla mooy luy defar sa xol. La ci topp mooy wa kullu maa ala nufuusi saxla, mooy lu diis ci sa bakkan metti. Da ko misaal ci koo xam ni dafa nay joxe moo gën ci moom yeneen jaamu Yàlla lu mën a defal. Ki nga xam ne dafa fuqale bëgg lekk, kooku koor moo gën ci moom xeet jaamu Yàlla ci des. Ki nga xam ne dafa bëgg a siiw, bëgg ñëpp xam ko, lu mu gën a nëbb, lu mu gën a not bakkanam ci kenn bañ koo dégg, loolu mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy. Loolu ko sëñ bi toppee. Kon loolu it ci njàngale sëñ bi la bokk ci wàllu jaamu Yàlla. Sëñ bi tam wax na ne jaam bu ne war naa am wird. Mooy wird, sëñ bi war ko tekki shay'un murattabun min al-ibaada, mooy ak jaamu Yàlla, moo xam julli yooyu def la, wala tudd Yàlla yooyu def, wala naafila yooyu def, wala jàng xam-xam boo jàngale, lu ma doon rek ak jaamu Yàlla boo xam ne koo saxal ngir Yàlla. Loolu sëñ bi wax ne mënta ñàkk. Waxba li nafsika ala tamaami daxiratal wirdi min al awraad walaw qalilan. Waaye loolu sëñ bi da caa jàngale ne li ngay def ci lu baax dañu ko saxal, nañu sàmm te ñaar mooy waxris ala al ixlaasi wal ixfaay. Na nga fexe ba mu sell te na koy nëbb bu ko kenn xam ci li nga def. Loolu it di jàngale bu am solo, ndax danaa wax ne fa jullu maa baarahum minhu falaa yaxsur naf'uhu. Li nit ñi xam ci li ngay def ci lu baax, njariñ la du bari fa Yàlla. Boo bëggee li ngay def Yàlla nangu ko te njariñ li bari, fexeel ba bu ci nit ñi xam dara. Loolu ko mën a nëbb, na ko nëbb. Noonu ko sëñ bi topp domaine bu ne rek am na lu ci jàngale. Ci misaal, ki bëgg a sóobu yoonu Yàlla, sëñ bi jàngale na ci lu am solo loo xam ne gis naa ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Mooy dafa wax ne bala ngay dem di sóobu, di sonn ci tudd Yàlla yu bari ak naafila yu bari, la nga war a jëkke yow murid bi mooy jàng ba xam xam-xamu tawxiid. Awwalu waajibin ala muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri wahdahu wa bil jihaad. Bala ngay wéet di jaamu Yàlla ay jaamu Yàlla yu bari, njëkk la am xam-xamu tawxiid. Da caa teg ne id zulumaatu bidaati i'tiqaadi taktufu anwaar ittibaa'i lhaadi. Sooy jaamu Yàlla, man ngay jekk am ñu lay feeñu, ngay génn te ne ci dëgg. Yooyu nag su fekkoon nga am pas-pas, mën ngaa dem ba ñàkk a jege sa borom subhanahu wa taala. Xeeti bidaa dugg ci sa pas-pas, te boo seetaan dana fëkk, ndax Yàlla dana wàcc, te bu la Yàlla wàcc seetaan fëkk. Moo tax sëñ bi wax ne bala ngaa dugg ci sóobu di def yenn yi, na nga jëkk wuti xam-xamu pas-pas. Dana tax diiru ngay dox ci yoonu Yàlla di nga sàmmante xaq suñu borom tabaraka wa taala ak sariya diine. Sëñ bi teg ci ne boo jëkkee wàllu pas-pas ba noppi, wa ba'dahu tahsilu maa yusaxihu bihi furuud al-ayn ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakat. Soo amee xam-xam tawhiid ba noppi, bu sóobagul, na nga jàngi ba xam jaamu Yàlla yi ni ñu koy defee, mooy nan lañuy jullee, nan lañuy woore, nan lañuy laabe, yooyu yëpp na nga ko xam ak Yëmu ci loolu, danaa wax sax ne ñi nga xam ne dañoo wax ne dañuy wëkkilu ci Yàlla ba nanguwuñoo liggéey, ñooñu seeni xel ñoo neexul. Fa tarku kasbin liddiaa tawakkuli maa iltifaatin fi'lu humdin yen jële. Mooy yow nangoo liggéey ba pare sa yitte yëpp mooy di xaar ak di xalaat li ci doxi nit ñi. Nee na kooku moom ku xel ko xel xelam rek moo koy def. Loolu kon jàngale na kon ñu fonk liggéey njëkk, waaye itam ci biir liggéey dafa am lu ci jàngale, mooy la ngay fàggu na nekk lu lew. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabghi huda wa taa. Mooy li ngay fàggu na nekk lu lew, sa njënd ak sa njaay ak sa fàggu yëpp ak sa liggéey yëpp na tegu ci ni ko sariya bëggee, mooy tax mu lew. Ndax nee na dajaa wax ne bi aklihi yabghi huda wa taa, su fekkee ne yaa ngi lekk loo xam ne lépp loo jëf Yàlla du ko nangu, mënoo jub itam loo ñaan Yàlla du ko nangu. Laa yanfa'u ilmu wala ibaada bil akli bil xaraam inda saa. Sax na lu bari bari bari, sa jaamu Yàlla lu bari bari, boo dee lekk lu xaraam wala li ngay jëfandikoo léwul, Yàlla du ca soxla dara, du ca nangu dara, te dara du ca baax. Moo tax sëñ bi daa taxaw ci li ngay fàggu ci wàllu liggéey na nekk lu lew. Boo ko fàggoo ba mu lew la itam, bul ci xaabaabal ci jëfandiku bi. Loolu sëñ bi daa wax, dara wax ne wajtahidu in niltumuhu fi iqtisaar an shibain fa innahu rasu ittiraar istibau saxsi min alxalaali mabdau kulli sharri fil ahwaal. Lekk ba rek ci lu lew, loolu mënees na ko déggee ci anam yu bari, mënees na ko déggee ci jëfandiku ci xewal yi, waaye mënees na ko déggee ci bagage yi ngay indi sa kër ak kër yi ngay tabax ak yu demee. Loolu loo ci ëppal rek weesu nga limite ba ci sëñ bopp. Te boo nee loolu mooy bopp woru, foofu la ay yëpp ak sikk yëpp foofu la tàmbalee. Kon wàllu liggéey sëñ bi am na yoon wépp bu ñu ci jàngal, bu ñu ci teg, mooy nañ nangoo liggéey, waaye li ñuy fàggu na lew, mooy ni ñu koy fàggoo na dëppoo ni ko sariya bëggee, te itam nañ cay jëfandikoo buñ ci xaabaabal, nañ koy delloowaat suñu kem kàttan ci yoonu Yàlla ak li Yàlla bëgg. Ci misaal itam ni ngay dundee société bi, ni ngay dundee nit ñi, sëñ bi lenn lu ci ne am na lu ci jàngale. Sa diggante say waajur, wax na ne wa burra waalidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaaka anhu li rabbika fa yazdaada ulaaka. Mooy say waajur na nga leen toppatoo, di dundal sa diggante ak ñoom, di leen yokk te di leen yërëm, te luñ la digal na ko def, luñ la tere na ko moytu ngir Yàlla. Soo ko defee rek di nga yokk fa yazdaada ulaaka. Société bi tam boo seetloo ñaari ci nekk wala ñett, mooy ñi la mag ak ñi nga mag ak ñi nga xam ne yaa ngi ñoom tolloo. Ñi la mag, sëñ dafa wax ne wa haytuma saahabta shaxsan akbara minka fala tazal lahu muwaqira waxdimhu fi jamii ma yaxtaaju ilayhi yuqda laka ba'da al-xaal. Mooy ki la mag, soo àndee moom wala nga nekk ak moom, na nga ko jox cër, wekk ko, te na ngay sax ci di ko liggéeyal li mu bëgg, lépp lu la sant fekk man ko na nga def ngir Yàlla, moom ki la mag. Ki la féete ndaw dafa wax ne farham saxiira laa takun muddaxira anhu layaatan min nasihatin tara fiha lahu rushdan. Ki nga féete mag kooki na nga ko yërëm ba mel ne ndeyam ak baayam ci moom. Bul ca yem, loo gis mu amal ko njariñ na ko digal, na ko dégg te Yàlla. Muy dem rek ci misaal, am na yeneen tarixa yu fi nekkal, ñooñu sëñ bi jàng na nan lañ jëflante ñoom. Wax na ne fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati rabbil arshi haythuma jala. Tarixa yëpp dañuy woote jëme ci Yàlla bil istiqaama, ci njubit ci lañ nekk. Kon fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abada. Bul rey benn tarixa, bul diingat benn tarixa, jàppal ci li nga ne, mën ngaa am fu leen jàppale la yow yaa gën leen ñëpp tarixa, gën leen ñëpp sëriñ, te doo Sëñ bi daal yëpp ci loolu daa na nga fexe ba ñi gëm Yàlla ñëpp nga bëgg leen ci sa xol, hibba jamii'al mu'minina naawiyan xayran lahum, na nga leen yéen aw yiw itam. Yëmu ci loolu, dara wax ne faxdimu mawsuulan li wajhi llaahi, jullit boo mën a defal dara ngir Yàlla da nga ko defal ngir Yàlla. Mooy li nga xidma xidma wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Mooy nun murid suñu yitte moo war a doon kuñ mën a jariñ, jariñ la ngir Yàlla, jariñ loo xam duñ ci seen ak pay, duñ ci seen ak kenn, duñ ci seen kenn xam kañ jariñ bu xool jullit la wala yéefar la wala ku mën a doon. Ndax sëñ bi yëmul foofu, dara wax ne nit ñi nga xam ne sax ay jullit, nit ñi rek, wa kun maa naasi jamii'an bil xuluqil xasan yuhibbuka al-badi'a. Nit ñëpp na nga maase di jëflante ak ñoom jëflante bu tegu ci jikko ju rafet. Bul yem ci loolu, wa kun maa naasi jamii'an dahraka kama tuhibbu an yakunu ma'ak. Li nga bëgg nit ñi def la ni na nga def jullit nit ñëpp. Sëñ bi yëpp ci loolu, benn nit lu mën a doon ak lu mën a gëm ci kaw suuf, sëñ bi dafa ne lépp lu mu sàkku ci yow na nga fexe ba defal ko ko, da koo sàkku. Wala yakun minka layaalan arim illa faaltahu bi daaka tukram. Sëñ bi daa wax tam ne yow na nga fexe ba ay tekki yow na nga ko am, waaye bu seet nit ñi am nañ ko wala amuñu ko, yow fexe ba am ko rek. Ba leetal bi nafsika al aadaaba wala tuxaaliban bil asaab. Bul fekk bul bëgg kenn jox la cër, fexe bay joxe cër yow rek. Bu la nit joxe cër baax na, bu ko jox cër nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Wala takun multamisan lil asaraat, bul gëstu sikki kenn, bul jéem a xam benn sikki kenn. Wala tarhamul xalqa li wajhi llaahi, mbindeef yëpp nañ la yërëm ngir Yàlla. Loolu mooy njàngale sëñ bi ci suñu diggante ak société bi nga xam ne ci lañ. Loolu it amul sikk rek, li nga xam ne mooy jëmmal njàngale sëñ bi ci jikko ju rafet yi moom ak doxalin bu rafet bii, jëflante bu rafet bii mu jëflante ak nit ñi, nit ñëpp a koy maase sopp, ndax Yàlla dina ko bëgg, nit ñi danañ ko bëgg. Waaye foofu sëñ bi am na beneen njàngale bu ñu fi wax, mooy na nga moytu nag waru bu la nit ñi tegee nit ku baax, xam ne dina jàng, dina fonk, wala ngay waxtaan nit ñi dina bëgg ngir jëm Sëñ Tuubaa, nee na nga moytu foofu benn mbir mooy waru. Daa wax ne summa salaamatu min al-ghururi min as'abi al-ashya'i fi duhuri li'annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli. Mucc ci waru mooy li gën a jafe ci kaw suuf. Boo ci bëggee mucc rek, sëñ bi dala tegal yoon bu leer. Dafa wax ne fa man yada yaqinahu liman wara yazunnuhu fii fa huwa munkiru karam. Li nga xam ci sa bopp, boo wéetee sa bopp ci ay sikk, bul ko jëndee mukk li nit ñi wax ci yow, nit ñi xam ne xamuñ ci yow dara. Wala yaxurruka maqaalatuhum fiika bila ilmin wa tabkiruhum, wala yaxurruka min al azmaani maji'uhum laka min al buldaani li talabi al ilmi wa li tabarruki wa li ziyaarati li xawfi mahlaki li annahum lam ya'rifu ma batuna fiika min al aybi wa ma wala ma alam. Mooy li la nit ñi waxal ci lu baax, cër bi nga jox, dikk di ñu dikk fi yow, di barkeel fi yow ak di la siyaar, loolu bu mu la war mukk, ndax nit ñi xamuñu sa biir. Moo tax li leen Yàlla war sutura si def ci sa kaw moom lañ gis, moom lañ jëflante ak yow. Sutura soosu dafa wax ne yow na nga ci rus sa borom, wastaxyi min nadari rabbika al-karim fa adamul hayaai siimatul lay. Kon loolu lu am solo la. Xam nga ne waxtu yi noo ngi xaabaabal, mën naa ñëw rek ci ñetti point yu am solo. Ba njëkk mooy ki nekk ci biir société faaw am xarit. Sëñ Tuubaa wax na melaw, jàngale na xarit nan la war a doxale ak xaritam. Wax na ne xarit mooy li gën a néew ci kaw suuf. Ñu bari jàpp ne lu yomb la, ku ñu nga ne sama xarit la, waaye mooy li gën a jafe ci kaw suuf. Wal axu xaqan wal xalilu sidqan andaru min kulli qalilin xaqa. Daanaka li tax li ñuy xamee ne kii sa xarit la mooy inna axaaka alxaqa man yas'a maak. Sa xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne loo nekk da cay nekk yow, doo dem ba mbir mi jafe rek mu génn taxaw fële, déedéet, loo nekk mu nekk ak yow. Wa man yadurru nafsahu li yanfa'ak, mooy koo xam ne bu lor taxawee day bëgg a gàddu lor ja, yow nga nekk ci jàmm ak sutura ak xéwal. Moo xarit noonu lay mel, day bëgg a lor boppam ngir jariñ. Wa man idaa raybu zamaani saddaa shattata fiika shamlahu liyajmaa, mooy koo xam ne soo demee ba ëpp tasaare sa lépp jaxasoo, sa lépp tasaaroo, yitteem moo Soxna yi, sëñ bi am na lu jàngale ci jigéeni murit, jigéeni jullit nan la war a mel.
Yow waroo fay.
Kan la?
Digal na ko waxtu ne dafa war a nekk ab muñkat, dafa war a am ragal Yàlla
Nga lamp yow.
Yoroo lamp.
ci lu fés ak ci lu nëbb,
Waaye damay taal lamp
Yoroo lamp.
dafa war a sax ci itam di dellu ci borom waxtu ne
Yokk naa ko waay.
xaalis.
Yoroo lamp.
lu ñëw mu delloo ko ci borom.
Yokk naa ko waaw. Waxtaan bu jeexee damay taal lamp.
Dafa war itam di ànd ak ñu baax, dafa war a di nëbb boppam.
Ah.
Sëñ bi daa wax ne wala tazaali tasturiina al badana wala tuxaalita rijaala zaman.
Tey fu ma jógee damay taal lamp. Taal lamp bi ñëw.
Jigéen murit bul day mukk di suturaal sa jëmm ak
Bu la bi jeexee indi lamp bi ma taal. Taal lamp bi
Loo ñu bañ a taal lamp bi ñoom?
di sol solu lislaam, bul jaxasoo ay góor itam, rawatina itam jigéen ñi nga xam ne dafa nekk ci ab sëy comme sëñ bi fàttewu buñ seetloo dañuy ne sëñ bi li ko gën a yitteel ci jigéen ñi nga xam ne moo nekk ci ab sëy mooy da koy digal na nga topp sa borom kër, ndax dana wax ne wala tarumi taa'atallahi bila taa'ati zawji.
bi baaxul.
Bul jàpp ne mën ngaa topp Yàlla te topp sa borom kër, loolu mën na leen. Wa ta'lami anna jihaada niswa fi taa'ati al-azwaaj, jigéen ñi seen jihaad dëgg dëgg mi ngi ci topp seen borom kër. Wa haythuma zawjun radiya an zawjatin radiya anha rabbuha bi ni'mati, amma ida lam yarda anha rabbuha fa laysa yarda Allahu anha sarmada. Muy dem rek. Kon sëñ bi fàttewul jigéen ñi itam ak société jigéen ñi ak fañ ne am na lu mu leen lu mu jàngale ci seen dundin ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay kër, lu mu jàngale seen diggante ak seen njaboot ak seen borom kër. Masalan am na ci njàngale sëñ bi loo xam ne duñ mën a wax ne lu mu bind la, waaye lu mu jëf la ñu gis. Loolu mën naa ci indi misaal. Dëkk yi mu doon sanc, loolu lu mu bind, waaye nam ko doon sancee am njàngale mu rëy ma nga ca. Fa muy njëkk a tàmbalee mooy tur ba muy tànnal dëkk ba, day doon tur boo xam day am laale ak suñu borom tabaaraka wa taala. Daaru Salaam, Daaru Mannaan, da Tuuba, Daaru Quddus, Daaru Rahmaan, Daaru Alimul Xabir, al Buqa al Mubaaraka.
Maanaam moo bañ bët.
Muy dem rek dëkk yi sanc yëpp day gis ne tur wi ba mu koy tànn day doon tur bu am laale ak suñu borom tabaaraka wa taala. Du yem ci loolu, dëkk bu mu mas a sanc boo gisee jàkka la fay njëkk a def. Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké daana ko wax te du ca yem, jàkka ji mooy nekk digg dëkk ba. Xam ngeen ne dëkk tubaab yi ñoom monument yi ak place yi nga xam ne
Xaadimu leer.
yooyu mooy doon seen digg dëkk, waaye Sëñ Tuubaa jàkka ji mooy doon digg dëkk. Yëmu ci loolu, Sëñ Tuubaa dëkk yi sanc yi da ngay gis ne day am bërëb bu ñu jàngee alxuraan ak bu ñu jàngee xam-xam ak boo xam ne donc tërbiya ñoo fay ne di xidma ak boo xam ne dañ fay dalal gan. Ba ci kër gi itam noonu la ko doon séddalee. Day am bërëb bu góor ñee ak fu jigéen ñee ak fu donga tërbiya ak fu ñu dajee ak mbokk taalibe yi. Kon aw dëkk yi nag aw doxalinam ci saytu dëkk, loolu njàngale mu rëy mi ngi ci. Bu dee bis yi ñuy def itam ay xew yooyu itam jàngale na ci bëri, ndax ci gàmmu ak ni ko war a defee mën nañ cee jànge ni ñu doxale suñu bis yi xew yi yëpp. Danaa wax ne ta'ziimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, mooy nañ ko defee moom xew yi nañ ko teg lépp ci kaw sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam. Moom nag da ko jëmmal nan ko defee mooy gàmmu masaane lam ñuy def mooy jàng alxuraan ak tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ak jàng ci lenn ci ay xasidaam mel ne muqaddamaat ak jazbu ak mawaahibu ak ba mawlid barzanji boobu ak yu ni demee ak def ay bernde yu bari di ko jox mbokk teel bi fa daje. Loolu yi mas na ko jàng ci xew yi nga xam ne moom la murid yi xew. Loolu ci gàttal rek mooy li nga xam ne ci laa doon jéem a jaar ci luy firndeel, jox leen ab xar kanam ci li ñu tuddee njàngale Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne kenn ku ne day wax ci noonu ne war nañ caa dellu. Muy loo xam ne itam fi may jaaxale mooy gàllankoor bi gën a rëy ci suñ diggante jëmmal ko ak jëfandikoo ko mooy leer rek laa jàpp, mooy réer ak ñàkk ko xam. Kon suñu bëggee delluwaat ci njàngale bi, faaw ñu def yitte ci xamaat bëggu sëriñ bi, te lépp sëriñ bi bind na ko itam. Loolu kenn ku Law ji'ta alfay ritli xamrin lam takun li tasira aswaalan idaa lam tashrabi. Boo tegoon 1000 litre sàngara teg ko sa wet, boo ci musul doo màndi. Surtout si tubaab yi noonu la, boo ko jéemut a jëmmal ci sa dund njàngale mi, lu mu yàgg-yàgg itam coono rek ngay am, waaye doo jariñ ci moom. Moo tax sëñ Bay Jaxate daa wax ne bul jay sa bopp, bu ko nax, xamal ni kat jëfu te dox lu dul liggéey jëf ko wax ak dëgg rek am solo. Bul bëgg a sax ne loo jiwul, ngir bëgg a sax ne loo jiwul am xel mu gàtt la, wutil ak njëkk di jëndi ay gërëm. Kuy mooy te bëgg aljana loolee bëgg yomb na, loo xam ne nag yomb na ab dafa koy bëgg ndax doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, lu mën a am na nga ko xam. Te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne, wutal ko nag ngir mu ca jëm. Dëkk bu nit suubu ngiram te taxul dana ca dem. Yàlla li leen di dogal te kenn du dindi ab dogal. Aljana ak topp ci jëm, sawara ak mooy ci jëm, ñaari bërëb yi boo ci jëm dana di suubu ak ngiram. Maa ngi déglu bu baax ci guddal gi. Wassalaamu